Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي، صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه. وزكي لبي وافتح الرب لي فتحا مبينا لا يرى لمثليه. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Nuyoo bi gën a sell, nuyoo bi gën a tedd, moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaara yooyu al Cheikh Mouhamadoul Muntaxa mi nga xam ne tey moo fi tooge jotaayub Serigne Touba, di kilifa ak yoonu murit. Ñu koy ñaanal bu baax suñu boroom Yàlla sàmm ko, aar ko, ba mboolem yéene yi nga xam ne am na ko amal ko lislaam ji, amal ko yoonu murit wépp, Yàlla suñu boroom defal ko ci tawfeex ba ni mu ko bëggee mu defe ko noonu, te lépp mu ànd kook njabootuk Serigne Touba gi yépp. Waaye noonu lañ koy ñaane jëwrinam ji nga xam ne ci am pencam la ñu nekk nii di defe fii waxtaan wi, te moo di as Cheikh Abdou Samad Mbacke Chouaib, nga xam ne waxtu wu ne moom it mi ngi nekk ci luy dimbale kilifaam yi ci liggéey bi nga xam ne tegu na ci seen kaw, muy sàmm ndonal Serigne Touba li. Mu ci amee taxawaay bu am solo waxtu wu ne, di ci jànkonteel ak lu ne, lépp rek ngir bëgg sagub yoon wi ak njariñal taalibe yi. Ñu ngi koy ñaanal moom it yéene yi nga xam ne am na ko amal ko yoon wi te di ci taxaw waxtu wu ne, Yàlla na ko suñu borom defal ndam te lépp mu dëppook ngërëmal ay kilifaam. Mbokk yi, tey waxtaan wi nga xam ne bëgg nañ koo fàttalanteeg mbokki taalibe yi, ku ne xam ne ne jamono yi réew maa ngi dund ci ay situation yu xaw a doy waar, li tubaab di wax yu incertitude, maanaam ëllëgu réew mi mi ngi nekk foo xam ne nii kenn mënta am wóolute ci ëllëgu réew mi, ndax fan la réew mi jëm. Maanaam réew maa ngi nekk ci ab diggante boo xam dig-dig boo xam ne nii kenn xamul ëllëgam fan la mën a mujj, waaye lépp nag Yàlla na mujj ci jàmm ak salaam. Réew mi nekk na ci jamono joo xam ne nii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dalika adaafu l iman. Képp koo xam ne gis na lu jaaduwut, lu teguwut ci aw yoon, su fekkente ne am nga kàttanuk dindi ko ci sa loxo, nga dindi ko ci sa loxo. Su fekkente ne am nga kàttanuk dindi ko ci sa làmmiñ, nga dindi ko ci sa làmmiñ. Su fekkente ne amoo kàttan googu yépp, nga naqarlu ko ci sa xol. Loolu yi noonu wax ji foofu lay dugg, mooy li ñuy wax cri de cœur. Am na it loo xam ne Yàlla suñu borom wax na ko ci alquranul karim: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Loolu nag képp koo xam ne ni Yàlla suñu borom dimbale na la, xëy na mu tuut mu néew, mu bari mu néew, xëy na jàpp nga ne am na loo xam ne ni boo ko waxee mu mën a jariñ ci pénc mi dara, fépp foo xam ne réew mi soxla na ko, nga yëkkati sa kàddu, wàññiwul dara. Lu toll ne dàq ay élection nag darut lu ndaw, ndax maara day taali président de la république su Yàlla dogaloon mu nekk président ba mu yàgg, Yàlla dogal mu wàcc ab liggéey sax, ñaanalu ma ko benn président. Maanaam su boobaa président bi fi bi nga ki nga xam ne moo ko war a wut te mooy président assemblée, 3 weer lañ ko may mu ma organiser ay élection, ñu tànn, askan wi tànn. Loolu nag li muy wund mooy baatu askan wi dafa foor lool. Ki nga xam ne askan wi da koo tànnoon, ñu tànn askan wi, ñu def ay joŋante, askan wi jox ko seen baat, jox ko seen lépp, jox ko seen kàddu, jox ko seen doole, jox ko seen mboolem jumtukaay yi tax mu mën a liggéeyal réew mi. Kooku bu nga xam ne tànn fi ko askan wi yamale woon ci tànn ne ko 5 at lañ la jox, 5 at yi mat, askan wi da leen a war a delloowaat seen baat, ñu seet ñu tànnaat ay jongante, ku askan wi wóolu ñu jox ko mu jiite.
Kon askan wi kenn wërta foqarti seen baat, te seen baat bi ñu joxoon nguur gii fi nekk le 2 avril la war a yem. Kon li doon jaadu te doon yoon mooy jongante yi nga xam ne tànnoon nañ ko ngir askan wi mën a joxe seen baat, mu jëmmal bis boobu askan wi tànnaat keneen. Su fekkente ne moom nee na waru caa bokk, askan wi seetaat ka leen doy ñu tànn ko. Loolu moo di ak maandute. Te président yi fi jaaroon yépp nag, tàmbalee ko ci Senghor ba ci Abdou Diouf ba ci Ablaye Wade, kenn ku ci ne ak loo mën a yore woon sa nguur, moo xam daa nga ko yore ci jaar yoon, moo xam daawoo ko yore ci lu jaar yoon, kenn ku ci ne ba askan wi joxe ba saa bu masaana tànn ne askan bis bii la ñuy tànn, la ñuy tànnaat ku askan wi war a jiital, daa nga respecté loolu. Kenn mësu fee dàq ay jongante ci li ñu xam. Kenn ku ci ne it buñ masaana tànn ne kii la réew mi doy jox, yow ma fi nekkoon da nga nangu loolu, nga daal di koy jox, mu daal di doxal. Te mu mën a jur loo xam ndax ku xam lii xew ci sous-région bi, li nu wër ak danger yi nekk, te moom mii nii may wax muy président bi fi nekk, dégg nañ ko ay kàddoom yoo xam ne nit ñaa ngi koy tasaare bu baax. Mu waxoon ko ci 2012 bi nga xam ne ci lay wut réew mi. Mu waxoon ne ay élection moom, li ñuy wax élection tànn njiitu réew muy présidentielle, pousse ko moom nekkul loo xam ne ni xalaat la, kenn waru ko def, lu dangereux la ci am réew. Moom moo ko doon wax. Daal di wax ne lu élection yi nga xam ne ci la ñuy tànnee ay député wala ci la ñuy tànnee ñiy jiite gox-goxaan yi, yooyu xëy na mënees na koo puus, ndax loolu moom xëy na mën naa am ay lay. Waaye élection moom présidentielle moom lay tax mu am ngir ñu mën koo, lay tax ñu mën koo puus, loola Yàlla bu mu dal réew mi, te jàpp naa ne dalul réew mi. Réew mënoo koo yor te doo am ay wujju yuy wax seeni xalaat, ñoo xam ne dañu am yéene ji nga am ngir defar réew mi, ñu am yéene jooj ñoom it ne dañoo bëgg a defar réew mi. Ñooñu nag da nga leen a war a may bàyyi li fekk ña ngi koy awee ca yoon wa yoon digal, da nga leen a war a bàyyi ñu doxal la ñuy doxal. Loolu la ñuy tuddee démocratie. Loolu nag su fekkente ne askan wi dem nañ ba kuy waxati di wax si xalaat ci réew mi naan lii jaaduwut ak lii jaaduwut sax, ñu jàpp ne yow booy daaneel sa kàddu rek ñu yóbbu la kaso, jàpp naa ne loolu jafe-jafe la boo xam ne réew mi am na ko te war nañ cee génn bu baax a baax. Ku ne xam na ne am réew bu fekkente ne askan wi amatuñ kàddu rek amatut solo. Su fekkente ne réew mi dañoo bëgg kenn ne moom lañ bëgg mu jiite leen, dangaa war a ma ubbi aw yoon yoo xam ne ni muy jongante yi ngir askan woowu mën a tànn ki nga xam ne moom lañ bëgg. Su fekkente ne loolu amul nag, mayoo leen bunt boobu noonu ba ñu teg fi koo xam ne ni askan wi bëgguñ ko, kooku nguuram ci jëmmi boppam sax moo du nekk nguur gu dëgër, nguur gu du doon nguur gu jaar yoon, du doon nguur gu neex. Looloo tax nag ñu may war a may ki nga xam ne askan wi jàpp nañ ne ak ku mën a doon rek, askan wi jàpp nañ ne bëgg nañ la, nga ubbil leen bunt yu mën a may askan wi ñu tànn ki nga xam ne moom lañ bëgg. Warees naa mën a fàttaliwaat ki fi nekk mu xam, mu fàttaliku ne nguur Yàlla suñ borom moo ko moom te dafa am bakkan. Ku mu ko teg ci loxoom yi da koy nanguwaat. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tudillu man tasha. Man li ma gëm sax mooy tubaab yi li tax du ñu nawloo suñu réew yi, du ñu nawloo suñu njiitu réew yi, mooy doxalin wi nga xam ne suñu njiitu réew yi ñoo ngi koy doxalee ci ñàkk a wekk seen askan, ñàkk leen a jox baat. Tax na mbooleem réew yi tubaab yi bu ñuy jëflante ak ñun da ngay xam ne ñàkk wegeel ak ñàkk considération bi nga xam ne ñoo ngi koy jëflante suñu njiitu réew mi, suñu njiitu réew yi, loolu yi moo koy waral. Ñuy dañoo xam ne suñu njiitu réew yi seeni askan jiitaluñ, maanaam nekkuñ ñoo xam ne dañuy taxaw ci seeni bëgg-bëggi seeni askan. Waaye damay gis ne contraire bi nag moo am. Askan wi ñu ci baree bari ci taalibe yi ñi ngi jëlaat lépp bëgg koo xëpp kilifa yi, di wax naan kilifa yi nii, di leen xëpp, jàpp nañ responsabilité bépp ñoom la. Loolu nag mbokk yi ñuy bàyyi xel na njuumte lu rëy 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 la, ndax kilifa yi day dogal yi ñuy jël ci réew mi yépp amuñ ci lenn loo xam ne nii maanaam ñoom dañ cee dugal seen kaddu, da caa dañ maanaam seen kaddu dañ leen ko cay laaj bañ joxe ca lañ ca war a xalaat wala nangam ak i nangam. Amul institution yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, amul benn institution boo xam ne nii ndawal kilifa gi dafaa nekk boo xam ne kàddoom lañ cay diglu, bu waxee ñu def wala bu waxee ñu bàyyi. Ñoom réew mi ñoom ñoo ko yor, ñoom ñoo tëgg seeni loi, ñoom ñooy doxal, ñoom ñooy wëlbatikuwaat waxaat seeni wax. Waaye nag li ñu seetlu nag ci nguur gi mooy lépp lu mu def ci aw ñaawteef wala ci ay njublang, dana fexe ba def loo xam ne nii day nuru ki nga xam ne dafa gàtt xel wala mu ñàkk xam, mën naa jàpp ne lii kat maanaam da ciy jéem a taqal kilifa yi ci misaal. Jàpp naa ne taxawaayu kilifa yi Tey jii moo tax ne kon réew mi mën naa dugg ci musiba mu màgg màgg màgg. Ndax tey jii kilifa gu mel ne Cheikh Mouhamadul Mountakha tey am na kàddu goo xam bu ko waxoon tey jii réew mi mën naa mel noo xam ne nii maara day taali. Ñoom nag loolu la ñuy éviter réew mi. Dëgg la, askan wi seeni xol dana naqari, dana jeex ci yu baree bare bare bare, waaye am na kàddu yoo xam ñoom bu ñu ko yëkkati woon rek askan wi mën nañ cee jaare fipp ba doxalee noo xam ne nii musiba lay doon ci réew mi. Ñoom nag ñoo war a jox cër kilifa diine yi, jox leen seen wàccuwaay, te xam ne seen benn kàddu mën naa daaneel seen nguur. Ku mel noonu nag boo ko amee cim réew, lépp looy jël ci décision war ngaa ñëw diisoo ceeg moom, waxtaan ceeg moom, bu ci àndul nga dellu ci gannaaw. Waaye jël sa décision ba noppi nag wëlbatiku nag yabal sab délégation naan sëñ bi di ko leeral sëñ bi, loolu jàpp naa ne ak yabeel ak ñàkk wegeel mënu koo mag. Mboolem président yi fi nekkoon nag, kenn ku ci ne amoon na jëflante boo xam ne nii ak nguur gi fi newoon goo xam ne daawoo yëngal dara te ñëwoo wax ceeg moom, di wax ko fi nga bëgg kilifa diine yi, maanaam li nga xam ne moo gën ci réew mi ñu xelal la ko ngay doxee noonu. Donte ne léeg-léeg sax amaana ñoom seen i bëggi-bëggi bopp la ñuy topp ak seen luy doxal seen nguur rek, duñ ci tàggu kilifa diine yi, waaye li ci ëpp ëpp daal ñoom daanañ diglu, daanañ dégg, te bu ñu leen masaan wax daanañ joxoñ. Ndax nit bu fekkente ne kilifa nga, ndax ñoom lu ya ay la yéwén ñoo yilif réew mi, ñoo yor gendarmerie, ñoo yor lépp kaaraange réew mi, ñoom ñoo ko yor. Sëñ Muntaxa suñu borom moo ko def ni mu mel, kilifa gi mu doon ak responsabilité bi mu am, réew mi joxu ko ko, barkeb Sëriñ Tuubaa moo ko ko jox. Loolu nag la nit ñi war a bàyyi xel. Ñoom lañ dénk kaaraange réew mi, ñoom ñoo yor kilifa réew mi, ñoom ñoo yor li nga xam ne mooy war a téye réew mi ci kaaraange yoo xam ne kaaraange zahir la. Loolu nag bu fekkente ne sëriñ bi fi nekk da leen di dimbale ci luy sagal réew mi, luy dalal réew mi, ñoom nag ñoom ñoo war a wëlbatiku bàyyi xel loolu ba lépp fépp foo xam ne nii gis nañ ne askan wi andu ceeg ñoom ñu deltu ci gannaaw, ñu deltu ci gannaaw. Ndax day kilifa yi dama koy faral di wax lu baree bari, Sëñ Muntaxa li mu waxoon barki Demoo Njaay ci Poroxaan moom noonu lay doxee. Nee na woon man dara du ma xeeñ, dara du ma xeeñ, waaye ak taalibe da koy xeeñ. Loolu lu muy wund mooy dara du ma xeeñ mooy ku ñëw fi man, ku ñëw fi man ak loo sikk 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 sëkk sikk du ma ko xool, man lu baax rek laay xool ci nit. Moom nag noonu lay doxee, maslaa boobu lay doxee ñëpp. Te waxoon na ko ba muy doog a toog jotaay bii mu toogee, am na kàddu goo xam ne ni murid yépp loolu war nañ ko nangu ci seeni xol, nangu ko ci seeni xel, xam ne la mu waxoon ca la nekk. Muy man kat tëluma dara lu dul liggéeyal Serigne Touba, lu dul sàmm ndonal Serigne lii mu fi bàyyi, tëluma leneen lu dul loolu. Ñii nga xam ne ñoom la Yàlla dénk nguur gi, nguur gi ak ñeneen ñu dul ñoom, maslaa rek laa seq ak ñoom, maslaa rek laa seq ak ñoom. Kon lépp loo leen gis mu am taxawaay boo xam ne am na ko rek, xamal ne ci buntu maslaa boobu la dugg. Te it nag lépp loo xam ne jàpp ngeen ne nit ki nag bu fekkente ne da ngaa jox sa nit, da ngaa jox sa bopp nit, da ngaa jox sa bopp Serigne Touba, da lépp loo xalaat ci sam xel mu jub ci sam xel ba nga jàpp ne lii mooy yoon. Waaye nag bu fekkente ne yow wóolu nga Serigne Touba te jàpp ne lu mu wax ak lu mu def rek moo gën, népp nu mu doxee rek da nga koy nangu ci sam xel mu rafet, nangu ne lii moo gën ci réew moo tax lii am. Ndax damay faral di wax na li nga xam ne mooy sëriñ bi, Sëriñ Muntaxa, kenn gënta kenn koo xam ne nii jàpp nga ne da ngaa bëgg réew mi ba gën koo bëgg réew mi, mësta am. Boo xoolee ab taxawaayam, képp kuy wootee patriote, li nga xam ne moom la réew mi warloo, li nga xam ne moom la warloo ak réew mi, ci bëgg réew mi, ci jagal réew mi, li mu ci def, jàpp naa ne bi mu toogee nekkee Serigne Touba ak léegi, jàpp naa ne loolu rek doy na sak, doy na wane ne ku bëgg réew mi ba fa dayo yam ca la bokk. Ndax koo xam ne ni yow bi nga xam ne Covid bi am na, ndimbal yi nga xam ne joxe woon na ko ci askan wi, ñaata la yëkkati jox ko nguur gi fi nekk, ñaata la yëkkati jox ko askan waa Touba wi dimbali leen. Bi nga xamee ne nguur gi dafa taxaw temm ci tëj jàkka yépp dey, moom képp lañ gis koo xam ne nii moo taxaw temm ne jumaay Touba duñ ko tëj. Waaye nañu fexe ba xool aw yoon woo xam ne ni la ñu doon moytandiku danañ ko moytandiku, waaye jumaa ji moom du tëj. Touba képp nga doon gis ay jumaa, jumaay Serigne Abdou Samad ji ci la bokkoon, ñu doon julli. Te loolu de bu fekkonte ne amut ak dëgër lool ak sàmm gi nga xam ne sàmm diine gi yitteel na ko lool day, jàpp naa ne kon dana am woy woo xam ne yoonu murit bis bu ñuy nettali histoire ëllëg danañ ko nettali. Te loolu day boobaa mën naa jural la Serigne Touba waxoon ne wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaat al xamsi daban yaa xakim. Bayit boobu day Serigne Mountakha fexe na ba bayit boobu day maanaam Yàlla suñu borom dëggal na bayit boobu, ndax jamono jooju jàpp naa ne mennum jumaay Touba wala yenn ci jumaa yi ci Touba rek ñoom ñoo doon julli. Sénégalais nag noonu lañ ko xamee, daanaka du jàpp dara, lu ñëw mën na ko fàtte. Tey jii ñi ngi wax président bii di ko sikk ci nangam ak i nangam ak i nangam, waaye ëllëg tey jii bu beneen président toogoon bëgg koo indil fitna wala nangam ak nangam, sénégalais yi ñooy jugaat daal di koy daal di taxaw temm ne buñ ko def nangam ak i nangam. Nga xam ne sénégalais xolam dafa rafet, saa bu waxee li muy war a wax ba noppi rek daanaka mën naa ne xolam mën naa giif. Léegi nag loolu nag boo leen ko bëggee xañ nag, yow nag yaay indi musiba nag. Ndax ku ne xam ne télévision bii di Walfadjri, nga xam ne ñoom dogal na, jël nañu dogal ne dañ koy tëj ba faaw. Loolee day lu mën a gën a indi fitna la, ndax Walfadjri day télé la boo xam ne nii ki ko taxawal nituk diine la, muy Sidy Lamine Niass, di kilifa ak diine koo xam ne day di am na lu muy liggéeyal lu baree bare, lu mu représenté ci diine ji. Télé bi am lu mu représenté lu baree bare bare ci askan wi, ba ñu koy tuddee télé ñi nga xam ne ñoo amut kàddu. Loolu nag su fekkente ne ñi amutoon kàddu foofu lañ doon gisee seen bopp, nga xam ne bu ñu leen waxalee seen i naqar, ñu dégg ne ñu ngi leen waxal seen naqar rek, loolu mën leen a soulager. Yow nga dem ba tëj télé boobu day, jàpp naa ne yaa ngi gën a yokk ci xar mi karaw ci waxtu wi ñu ko defee nag boole ci. Kon loolu jàpp naa ne te moom mii fi nekk nii day, li ma doon wax léegi nii rek, Walfadjri gi bokkoon na ci li ko dimbale moom it, ndax daan na fa dem ay yoonu yoon, ki nga xam ne mooy borom télé ba it jàppale na ko lu baree baree bare ci li mu doon wut ba mu am ko. Kon bu wëlbatikoo tey jii nag, ña la doon jàppale, ña nga xam ne ñoo doon jàpp ci li nga wut, ñoom nga defee noonu di leen xeex nag, loola jàpp naa ne échec mënu koo weesu. Moom mii fi nekk nag, damay bañ taalibe yi topp seenu mer bay doxalee yéen, ndax moom mii fi nekk yitteem naka jekk man la ma gëm, la mu waxoon ba muy wut réew mi ne sëriñ si ay citoyen ordinaire lañ, la mu waxoon noona, jàpp naa ne moom la gëm ba léegi nii, ndax moom lay doxee. Ndax lépp lu mu def ci ñaawteef dana fexe ba jël kilifa yi jal leen, jël kilifa yi diine jal leen ci kaw taalibe yi, taalibe yi di leen wax naka sudul noonu. Bu ma waxee taalibe yi nag, taalibe yi nga xam dañoo am pas-pas, am lu leen naqari, di am yu ñuy xalaat, wala média bi tax leen ñu leen orienté, wala ñu am yu ñuy xalaat, ñooñu laay wax. Waaye waxuma nag ñi nga xam ne moom ay nit ñu tekkiwul dara lañ, ñoo xam dañoo nekk fële di saaga wala di wax lu dul, wala di wax ay wax, ñooñu moom taxul may wax ñooñu moom. Waaye nag ñooñee li ma doon wax, li may wax léegi nii rek, ñooñee moom mii bokk na ci ñi leen dooleel. Ndax bu fekkente ne da ngaa mën a jël nit ñoo xam ne saaga lañ leen xamee, saaga saaga kese lañ leen xamee, bu leen nit ñi xamee ba nga mën a jàkkaarloog seeni xar kanam xam leen, ñooñu ci saaga rek la leen nit ñi mën a xamee, nga jël leen di leen dugal ci palais bi di leen recevoir, wala di leen def ñu nekk ay député ñuy taxaw ci Assemblée nationale, loola damaa jàpp ne moom yow ci ñiy dooleel ñiy saaga sëriñ si ci nga bokk, ci ñiy jëmbat maanaam li nga xam ne moom mooy saaga ci réew mi ak ñaaw làmmiñ ci nga bokk. Ndax bu fekkente ne loolu, bu fekkonte ne yow nit ñiy saaga da nga leen a contre, kon doo lépp luy taxoo kuy saaga wala kuy tilimal image réew mi ci yu mel noonu, wala kuy wax kilifa diine lu ñaaw, doo ko jege. Te gis nañ ñoo xam ne nii lañ leen xamee woon ca nguurug Ablaye Wade, ñi nekk bitim réew di saaga, moom mii bi mu toogee ci réew mi da leen a xëcc ñëw leen bokk ñu jege, ñu bokk ci ñi ko jege, am kàddu ci moom lool. Kon nag nañu xam ne ñoom ñi lii seen yitte mooy la ñu waxoon rek, fexe ba pas-pas yi nga xam ne taalibe yi am nañ ko ci seen sëriñ sii, ñu fexe ba yàq ko. Loolee nag buñ leen dugg, bu kenn dugg ci pièce boobu noonu, nanu xam ne amuñ lu dul Sëriñ Touba, te nanu xam ne it sunu matadi xam nañ ko bu baax. Kenn ku ci ne la war sa diggante ak sa borom defoo ko, te bu ëllëgee yaa ngi yaakaar Sëriñ Touba doon sab avocat, donte moom doon na ko ba noppi. Ndax bu ñu demee ca Matlabu Chifa yi, na muy toogee mel ne ku jàkkaarloo Yàlla suñu borom, nekk ab avocat jullit ñëpp, di leen wax na ne falaa tuwaaxiduhum bi kusri dambihim fa innahum wa in asawka yaa ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad, di défendre jullit yi, di leen layal. Ndax avocat mooy ku fexe, maanaam fexe ba loo xam ne nii tegu, maanaam loo xam ne nit def na ko, nga fexe ba wutal koy porox ndool yu mu mën a génn ci loolu, nga layal ko. Noonu la Serigne Touba doon taxawee ci mel ne ci bayitam boobu, mel ne koo xam dafa jàkkaarloo Yàlla di layal jullit ñi ngir Yàlla suñu borom bañ leen a topp dara ci seenu njuumte ak seenu matadi. Loolee nag ñun war nañoo am taxawaay bu toll noonu ci réew mi, ngir lépp loo xam ne nii war naa gàkkal wala lu ñu jàpp ne ay nit ñoo ngi koy jéem ngir gàkkale ko yoonu murid wala gàkkale ko kilifay diine yi, ñu nit ñu taxaw temm dooni avocat ngir mën leen a défendre, ngir bu ñu ëllëgee ñu mën a yaakaar ramum Serigne Touba ak yaakaaru Serigne Touba. Loolu laa ne woon nañ ko naa ko mujjee. Ndëngte Sëriñ Abdou Lahad am na ñu ko koy waxal ne moom moo ko wax ne xool na seesub njiitu réew mi, xool na seesub njiitu réew mi, ku dul ab saay-saay doo fa toog. Am na ñu ko koy waxal, xaw ma nag ba xam moo ko waxam déet. Waaye lu mën a xew daal mooy nanu xam ne politiciens yi am na ci ñoo xam ne ni xëy na ñu bëgg réew mi lañ, bëgg a defar moo leen jiital. Kenn du ma ci àtte kenn, du ma ne àtte ne ku fi toog ab saay-saay nga wala ku fi toog loo sa bopp rek nga la yitteel wala nangam ak nangam, du ma àtte loolu. Ndax réew yi baax yépp it Ay politiciens ñoo jóg taxaw temm bëgg réew mi, góorgóorlu ba seen réew mën a développé. Kenn koo xam ne nii mën naa jóg ne dafa bëgg a defar réew mi te jaarewoo ko ci yoon wii nga xam ne ci lañ mën a tëral ñi mën laa tànn, mën laa def président, sa yéene ci réew mi nga mën koo defar, mënta nekk. Kon ñoom ci la ñuy yaakaar ëllëgu réew mi, ci politiciens yi lañ ko mën a yaakaar. Kon kenn mënu leen a ñàkkal fayda, kenn mënu leen a ñàkkal solo. Waaye li ñu leen di dénk mooy nañu jiital intérêt askan wi te bañ a jiital seeni intérêt bopp. Nañu jiital luy sàmm réew mi niñ leen ko joxe woon, kenn ku ci ne nañ la ko joxe woon, ñu jox la réew mun a ñumm, nga fexe booy dem nga delloowaat ñu réew mun a ñumm. Waaye gis nañ ne fii nii ci at yi ay bakkan yu baree baree bari dee na ci, alal ju baree baree bari yàq na fi, économie Sénégal daanu na ci, te lépp di xeexu politique képp ak bañ ko la wuutu, loolu képp moo ko waral. Nañu dellu si waat seen xel te xam ne nguur bu jeexee ab àpp la, bakkan la yor, bu jeexee jeex na. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax.
Du'a silaaxul mu'min, ñaan mooy ngànnaay jullit. Nee na ànd teewlu ñu ñëpp. Jàng benn Faatiha. Teg ci suuratul Falaq ak suuratul Naas. Teg ci yaa salaamu 100 yoon. Nee na ñu fas ci ñaan ci jàmm ci réew mi. Nee na ñun ñëpp nañ ko bokk ñaan ci daraja Sëriñ Tuubaa.
يا بر يا لطيف يا معافي يا من له الأمر ولا يشاء اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا لنا إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. وأصلح الأمة خير المرسلين، وفرجنا عنهم جميعا يا رب، وارحمهم وبارك وعافهم كلهم.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.